Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii nga xam si ni moom mooy Colobane, seet fi xale mu dem jógee ci tàkkusaan gu mag démb ci journée boo xam si ni histoire lamb, yaakaar naa ne macha Allah kenn mënut wax génn ko si, muy 15 ans yoo xam si ni Ndiaye Production def na ko ci lamb, doon ko feete. Jëloon nag grand combat bi boole si ñaari xale, muy ki nga xam ne moom mooy Tonnerre numéro 2 bu Ndakaaru, boole ko ak ki nga xam si ni moom mooy Giro Seras bu Dóor Dóoraat. Mu nekkoon grand combat, waaye spécial bi nekkoon diggante Boy Diop ak ki nga xam si ni moom mooy Trompeur, nekkoon combat boo xam si ni mag la ak xale. Ñu ñëw nag seet si ki nga xam ne moom mooy Trompeur. Trom, ñu ngi lay ziar ba.
Mass, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yoon bi, sant sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant Serigne Touba bu wér. Xam nga, di nuyu sama gaay yi ñu fi toog yëpp, di nuyu Bawol gëm a dëkk, ku ci mel ni réew maawa caacaw seew mboltooñ reefan tuubaatul, ñëpp maa leen di nuyu, di leen bége. Gis naa ñaan yi, waaw, di leen nuyu, di leen dalal jàmm waa yéen waa SBT quoi.
Ñëw dégg si ay say combat yu bëree bëri, jékki-jékki dégg sa diggante ak Boy Diop. La moo waral nga def choix jël Boy Diop?
Non, Boy Diop defuma ko souvent, dama ci am ay propos pour promoteur bi rek, mu arrangé ma, ma jël ko ma ak sama staff quoi. Mais ñun ma doon wax it bëri na, mais xëy na boobu la Yàlla dogaloon ne boobu mooy sotti quoi. Après ñu jël ko.
Combat jànq, ay combat yu neex yoo xam si ni say morom lan ñu ngi la ko doon wax, la moo tax
Amul bu ci yàqoo ci man, yooyu yëpp demoon nañ ci ba sori ci, mais amul bu ci yàqoo ci man. Mais mbër yi moom yenn saa yi dañuy nangoo bëri ak yow, mais dañuy dem ba ci digg bi laajte la delloowaat avance bi quoi. Mais ñun combat mosul yàqoo ci ñun. Mosul yàqoo ci ñun.
Combat mosul yàqoo ci yow?
Déedéet.
Sa diggante Baba Jaxal ci comme yàqoo?
Yàqoowul ci man. Moom commencé woon na noo dox sunu combat, après mu tëb a tëb dem jëblu, moo dégg ñu ne am na mu ma njëkk combat, moo njëkk a taxaw sax, ñoo dégg ñu ne am na combat Bébé Bismi quoi. Noonu la demee.
Sa diggante ak Liss Ndiago, dégg naa ñu koy ruumandaat.
Non, combat wax dëgg Yàlla, promoteur man mosuma ko wax. Promoteur moom mosuma ko wax, kon egsiwul ci man quoi. Déedéet, egsiwul ci man.
Liss Ndiago?
Déedéet, egsiwul ci man.
Ma gis groupe bi ci groupe bi WhatsApp yeeg yëpp nga xam.
Yàlla xam na ne egsiwul ci man.
Kenn mosula ko wax?
Kenn mosuma ko wax, te du ma ko toog fenn di ko laaj, ndax maa ko ëpp ay victoire, maa ko gën a néewi défaite. Du ma sax wax ci moom.
Yaa ko ëpp ay combat?
Maa ko ëpp ay combat, ëpp koy victoire.
Ëpp koy victoire.
Mu ëpp mooy défaite. Kon duma morom, te ñi ma daan daanu leen.
Ñi nga daan?
Daanu leen, wallaahi wallaahi. Yow xam nga loolu sax. Liss Ndiago dafay daan kenn.
Man moom xaw ma ci dara. Non, ay champion la fi daan nag.
Dafay daan Liss Ndiago.
Champion la fi daan, non, ay daan la.
Ñëpp Caatu Rebeuss doo nga ciy mbër. Caat doo nga ciy mbër. Keneen kan la fi Liss Ndiago daan? Nan waxante dëgg, xanaa kay lambi léegi ay yaama neex a fi nekk rek, mais Liss Ndiago waruñu sax di ko tudd ci lamb bi, defu fi dara, wallaahi wallaahi.
Diggante bu bu yëmbal ma ne.
Waaye champion kolo kolo yooyu nan bàyyi mbër yi ñuy favoriser ay ni di am na mbooloo rek, te saa boo bëree ñu daan la, loolu daa amul sens. Voilà.
Ren di seeg.
Wax ci moom sax neexuma.
Diggante ma ren di seeg.
Ndax nawloo ma ko quoi, ay 4 victoire la am. Ñim daan ñëpp.
Ay champion la fi daan laa wax.
Daanu.
Ñoom ren di seeg.
Daanu fi kenn. Dañ koo favoriser rek.
Doomu Looro.
Waaw, champion la léegi pour nga bàyyi kaa boobu, man bëgguma wax ci moom quoi.
Damaa bëgg mu leer rek.
Champion la.
Ok.
Jàll ci.
Léegi ñu ñëw sa digganteeg Boy Diop, bu combat bi taxawee coow li bëri, seen première face to face ngeen tàngal ko ba mu tàng arène nationale.
Waaw, noonu la. Boy Diop moom ku ko xam xam ne moom day animé quoi, moom noonu la mel, dana téer. Moo tax signature ba xaaroon nañ lool quoi, ñu ñëw yëngal foofu jaay bés bi ba mujj na combat bi sax gars yi mujj nañ ci bàyyi xel quoi, noonu la demee.
Mais yéen ñaar ñëpp li ngeen waxante woon bu arbitre bi sifflé dafa mel ni ngeen ceeñ ci.
Lan laa ko waxoon, naa ko arbitre du soufflé, foo tegi sa tànk ma teg ko fa, doo am jàmm ba keroog ngay tëdd, te noonu laa ko def. Du taxawoon sax dina gën a gaaw noonu, mais da doon def vaay ak fin.
Samp jaaga mbàccam gerte bi dem ardu ñëwaat.
Waaw, moom moo wori xaw, moom da doon teg xel quoi, da doon dem, indiwul woon dara dem lu pour juumloo ma di ma laal ay ndaga sërëx quoi. Mais it ñun am noon ay coach yu ci mel ni Bada Song, yaa ngi dégg, moo tax it dañ ko teg ci yoon ba gis lu leer dem quoi.
Ñu gis démb combat bi, biñ ne Trompeur ak ki nga xam si moom mooy Diop, Boy Diop préparé leen, ñu gis ne Bawal yëpp ay ñoom Père Bara Jonn, coach yëpp ku nekk ñëw di wax ak yow, la moo tax loolu?
Waaw, bés bee ñu toll rek, xam nga ñun fi ñu toll nii waruñu woon tolloogun ci làmb, ñun 300 lañ def ci làmb, bëre spécial jóge waat fa bëre waat spécial, moo tax jëm magi Bawol yëpp ñooy ñëw, Yàlla xam na ne wax ak ñun, walaay wala sim dooleel ñu aussi, xam nga moo tax bis bi dafa xawoon diis ci ñun quoi, mais it seere nañ ko quoi, ndax ñun mérité nañ lu ne ci làmb, ndax am na luñ ci man, noonu la demee.
Ginnaaw bi ngeen bëree Yàlla may la ndam, léegi foo jëm?
Waaye fi ma jëm dama koy wax directement, noonu du ma laq laqal. Caatu Ngéwél laa soxla ak Giro Seras bi daan sama mag Tonnerre. Billaahi, Giro sax laa gën a soxla, dama ko mere lool, dama xam ne warul daan Tonnerre. Tonnerre daf ko man gën koo jox combat, gën ko son ci combat bi mu daan ko, walaay wala sim.
Kon Giro Seras combat bi sonn ci moom.
Giro Giro waaye Giro mbëru kii la rek. Moom mbëri kii yooyu xu ma war a sogu tan lañ koy wax xuma saari mbër yooyu la. Da ngay def lépp ñoom duñ def dana ñëw teqtaloo la quoi, daan la ci ay heure yu ndaw. Mais wallaahi Tonnerre combat bi lim ci daj ci côté entraînement, ci côté waajtaay, mérité woon na làmb quoi. Xëy na nag Yàlla moo yor ay mbiram, moo yor dernière décision bi, mais Tonnerre li ko waroon ci làmb ji yëpp def na ko. Wallaahi boo gisee ñun sunu victoire bi mënuñu koo savourer sax, loolu la, ndax daf ñu jegeeñ lool te combat bi ñoo ko ànd liggéey mu jegeeñ ñu lool. Kon mënta nekk ci naqarit ñuy def nen bilaa di ko ñaanal rek mu dellu si waat, xam ne làmb noonu la quoi, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dernière décision bi sunu borom moo ko yore quoi.
Mais sa diggante Giro Seras, loo gëm wala da nga ko wax nii rek pour béglee?
Wallaahi wala su xam naa pour mu jël ma dina difficile, mais su neexee ma jël sama leen ma fay dollil ko ko ngir mu bëreek man. Dama ko mere maas, wallaahi.
Dégg nga li wax démb bi mu daanee dem.
Waaye xam ne Ndiaye Tine du moromam, na réglé, na jël ci moromam ñi. Kilo xawma ñaata victoire la, mais li ma ëppalee victoire bariwul. Doon na nag daan na sama grand frère quoi, dafa may may loxo.
14 combat la am, 11 victoire, 3 défaites.
Muy bëreeg Tonnerre, Tonnerre su ko neexoon du bëreeg moom. Tonnerre a ko rawoon foofu, ñu Tonnerre bëreeg bëreewut ak moom, Tonnerre dafa wàcc jël ko. Pourquoi pas moom mu def ñu noonu? Waaw, noonu la, waaye ñun nit ma lam du maas ak damante la, dafa war a bëreeg ñun.
Ma ne 14 combat la def, 11 victoire, 3 défaites.
Champion la, ndaanaan la, nangul naa ko ko, mais dafa war a bëreeg ñun. Pourquoi pas? Mbër la, mbër la nu te duñ seconde mu xam ne wallaahi Tonnerre daa juum dem maanaam.
Bawol la ko dugal.
Ah, man bawal bawal la wala danga ma ci bëgg a génne? Noonu la demee, na ñëw ñu bëre rek neexal mu duma ko daan ko. Wallaahi wala sim duñ bëre 2 minutes. Li muy bëre, li ma gis mu bëre ñaari combat yi mujj du ko bëre ak man, duñ bëre 2 minutes. Wallaahi wala sim dafa yomb lool billaahi. Waaye ni muy bëre dafa yomb te moom soxorul ci yaramam quoi, kooku jafewul bëreel. Aussi ñiy bëre ñoom ñëpp tey dañuy benn pression la ñuy bëre moom rek, loolu moo leen di sonal. Mais Giro wallaahi doo ko sampalo mook Tonnerre ci géej gi te kees ak tàngal du maj moo ko mën fuuf. Mais làmb mag ay façon am rek doo xam quoi.
Nga ne Giro Seras ba pare ne Caatu Ngéwal.
Caatu Ngéwal sama adversaire la, booy jóobu ñu boole da koo daan ma daan ko, lu dox seen diggante. Mais nag moom dafa gaaw a daw quoi, ndax gisoon nañ ko fi mu jël Mor Kanka mu dem ba ci digg bi daw, loolu laay bañ, moo tax ma desee sawar ci combat bi. Aw moom mën naa jël combat bi dem ba ci digg bi dawaat quoi.
Loolu moom nekkul sam xel moom, na ma leer nekkul sam xel.
Yàlla xam ne ne commencé Caatu Ngéwél du ñëwoon ma reer ci tey.
Mais nekkul sam xel de.
Wallaahi wala si moo ma gënal lu ma am. Caatu Ngéwél ak Giro lu ma ci amul du ma laaj kenn, du ma promoteur woon du ma laaj kenn, damay dem jëli avance ba ñëw ne leen jël naa leen ñoom ñaar, du ma ci laaj kenn billaahi.
Ndaanaan la de.
Champion la, ma nangul ko ko lool. Et du bëreeg man ma wane ko. Du bëreeg man ma wane ko, am gis naa ay faayam yu bëri. Du bëreeg man ma wane lool. Man damay xeex, damay bëre, li des sama carrière amul lu ma ci négocier wala lu ma ci seeral. Damay xeex, damay bëre.
Su ma la déggee maanaam démb la trompeur maanaam nekkaat nu mu tuddati.
Dama doon bërentu nii rek, mais dem la sama carrière commencé, li ci des maa koy seeral sama bopp. Du ma ñëwee dinaa bëre, dinaa bëre, dinaa indi doole, dinaa bëre, dinaa daan ci kattanu sunu borom.
Sa diggante ak Lassanaire kon moo la def mbër.
Waaw, loolu daal passé naa ko man, loolu lu ma ci wax, mais l'essentiel démb li sama mbër commencé, maa ngi soog a débuté nii te dinaa seere incha Allah, te di nga ci xam dara yeneen ci làmb.
Démb moo nekk sa ñaari combat.
Dem moo doon sama septième combat, six victoire, benn défaite, waaw.
Ay combat revanche wala ay combat jànk?
Combat yi ma la wax du ma ci jóg. Giro Seras laa soxla, Caatu Ngéwél.
Mais ñaar ñi nekkuñ ci làmb yi.
Ñaar ñooñu laa soxla, mais man.
Mais nekkuñ ci làmb ñoom ñaar kese.
Ñaar laa bëgg, bëgguma keneen. Ku ñëw rek dama ma ciy fekk, mais man ñoom ñaar laa bëgg.
Wala da ngay xaar la 19 gars yi tàggali ko.
Du ma xaar kenn, xaaruma, du ma gisoon seen avance suba jël ko. Wallaahi. Maa la wax lii, man du ma caaxaan.
Ok, combat bi ñu gis na démb andi nga état boo xam si nii am na ñu ne wax sax naan est-ce que trompeur état bi mu andi moom moo ko moom.
Waaw, ñun ay xale lan, xam nga, am ci luñ jóge, xam nga, ànd ak sunu ay copains, sunu ay gayen, ku ci mel ni Mor Kanka mi, Thiaw Tonnerre, dañ ànd si coach Max di liggéey lu métti matin et soir. Yenn saa yi ñu fajar gi ñu dem géej. Dans 2 mois ci ginnaaw ñooy commencé woon di pare quoi. Yéen du ngoonee ñu dem écrit ba. Kon ñun tooguñu woon quoi. Kon luñ am rek, niveau bu ñu am rek, xëy na dañ ko liggéey quoi. Te aussi dañoo xamoon liñ bëgg, xam ci luñ jóge woon. Moo tax gis nañ avantage bu baax bin bëree, gis nañ loolu apporté nañ lu bare bare bare. Yenn saa day yokku ci sunu carrière, dootuñu sumeeku nit ñi ne cam. Maa la wax lii.
Démb nga bëre ci journée boo xam si nii Ndiaye Production da ci doon feete li nga xam ne moom mooy 15 ans de carrière am. Mu ne du jël combat bu mag a mag comme ni ko gars yi defee, mais day jël combat boo xam ne combat espoir, parce que li mu am espoir moom ñoo ko jox. Sa diggante Fallou Ndiaye.
Waaw, Ndiaye moom mënuñu wax si moom lu bari. Moom chaque jour day innové quoi. Moom sunu nit la, moom mbër yëpp la yemale quoi. Lim sax ak man la sax ak mbër yëpp, mais moom ci espoir yi la gën a concentré wu. Te gis nañ ne saa bu Ndiaye day tëgg laam sax, nit ñi duñ ko def événement, mais événement lay nekk, ndax moom moo mel noonu ak espoir yi xam na ko. Ndiaye du tëgg koo xam ne ni du ko apporter dara. Moom lu mu tëgg rek xam na ko. Moo tax lu tëggul ñaari ginaar sax, demal stade seetaane, doo ko rëccu. Noonu la demee quoi.
Démb moom stade bi bool bool yi macha Allah yëngal nañ ko de, rawatina face face bi mu fa doon xaar te mu avorté diggante Mor Kankang ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior moo Alioune Seye Junior riir mi la attanut.
ak cool yi.
Man kay may ñaan Yàlla mu bañ a delloo avance bi rek. Alioune Seye Junior bi mu ñëw génne stade bi solo solo di dalam de. Man kay damay dem mu xalaat dem rek tiit. Coow li attanu ko quoi. Xale bi muy dajal la nag. Xale bi muy dajal la nag.
Ñu gis ne démb moom Alioune Seye Junior moo njëkk a kii, ñu gis police yi jàpp ñu génne leen. Ñu gisaat jékki-jékki adversaire moom mu defaat même chose, gars yi bu ko jàpp patam patamee coow.
Mooy li ma la wax rek, coow li la attanul quoi. Alioune Seye Junior combat bi amagul sax problème, ndax comme xaayal ba combat bi gën a jegeñ. Wóor na Yàlla. Bawol bawol bi lay bëreel de.
Diggante Alioune Seye Junior le 24 juillet incha Allahu taala, mu nekk journée boo xam ne si lañ Ndiaye Production teg saison, lan lañ mën a xaar ci combat?
Combat bu rëy a rëy, combat bu rëy a rëy la. Di ci ñaanal Mor ndam, Mor Kanka ndam lu gaaw a gaaw a gaaw, te dina ko am incha Allah, ndax mi ngi ciy liggéey. Te Mor.
Kii maanaam waa lamb yi, amateur ñëpp nee nañ Mor Kankang mi ngi doog am adversaire.
Waaw, combat la fii moom, koo jël combat la.
Non, mais par rapport ak combat mi doon jógee.
Combat la, comme combat yi mu fa doon jóge, du bii gën te yomb sax, mais lamb la rek, da nga koy jox ak xam, ndax lamb moom fii koo fi jël combat la. Da ngay dem waajal ak ay mbokkam, yow nga waaj ak say mbokk. Mais Yàlla xam ne du combat boo xam ne nii sax dañuy tee nelaw wala dañuy tee def leneen luñ bëgg te def. Dañuy Dañ koy laaj waaj la seulement ñëw duma ko daan ko.
koy xeex. Mën nañu seentu xeex.
Day combat moo day am xeex, day am bëre.
Non, ambiance moom macha Allah féet na ko Yëpp xam na ne Mor moom bu ñëwee ambiance la ba làmb jeex moom.
Mais day am moom day. Day aussi day day xeex it, day bëre, woon na Yàlla.
la ñuy wax fi mu
Day xeex, day bëre. Te combat bi mën na ci xeex bi sax mën na ci yëpp, am naa ci yaakaar bu baax. Ndax jegeñ naa ko quoi. Bëre bi moom saa bu ñu jàppantee mu jeex, yow amateur yi xam nañ loolu, du naxante wut.
Trompeur Mor ñu daan jàpp làmb ji jeex, Alioune Seye mi du benn de.
Yàlla du jàppee Alioune Seye dem ko ñu ko ëpp Alioune Seye lay jàpp sànni leen. Moom koy na lam wax dëgg suur boobu rek. Seytaane bañ ñu cat sori ñu. Ñu jàpp daan. Waaw, lam yenn saa yi comme dem rek. Lam moom yenn saa yi da ngay mën nit lu ndaw daane la. Ko suur boobu Yàlla na nu cat seexlu rek, lépp lu nu yàqal Yàlla na nu sori.
Macha Allah, démb ku xool tribune bi xam ne démb macha Allah mobilisé nga bool yëpp nekk sa ginnaaw, rawat na Colobane bi ñu la fekk nii ñu jàpp si combat bi nag, ñu bàyyi la nga sant gërëm.
Billaahi, di sant ñëpp, di sant sama gaay yi toog. Amin amin waaye 5 millions du ma ko laalee rek maas, est-ce que du ma bàyyi 5 millions du ndaw de. Lambi léegi. 2 millions, amin waay, amin waay. Kale ko amin waay. Di sant sama gaay yi ci jàpp nag, ku ci mel ne ñoom Seex, ñoom Munaas, xam nga, ñoom Ous, ñoom Pap, yaa ngi dégg. Di sant fédération trompeur bépp, di sant waa Bawol, du ma tay di ko wax sew caacaw mbooloo ñu réew maaw. Di sant ñëpp, dañ ma dooleel quoi, te gis naa combat bi ni ñu ci concentré woo, station yoo fa nekk yëpp dañu génne xaalis, kenn ku ne teg sama loxo, yaa ngi dégg. Kon loolu xeebu ma ko quoi, su leen neexoon ma am bés ñu seetaan ma, mais du ñu jël kii, dañu jël seen xaalis def ko ci man. Kon di ci may ci kontaan bu baax a baax, walaay wala sim. Di sant sama coach su mag si, yaa ngi dégg, Bada Sow, Baye Balla, ay sant ñëpp, di gën a ñëpp, di sant Thiaw Star ak Mor Kanka, dañoo sonn ci combat bi quoi. Wax dëgg Yàlla taxaw nan ma ci taxaw bu baax a baax a baax ba ma xamal ko sama bopp. Walaay walaay wala sim. Di leen sant yéen it aussi, sama ay gaay ngeen ci li ma njëkk a génne, yéen ci ngeen bokk. Ba tey jii du dee ay benn ak ñaar sax ñu ngi may bàyyi xel quoi. Kon sant Yàlla, di ñaanal SPT ñu dem ba am doon ay télé quoi. Noonu la dem. Di sant Colobane gépp, waaw, ki ma dalee si fi laay yeewoo di fi defe lépp quoi. Di sant sama mafia bi nag, ñoom Sey Bamba, Baye Cheikh, ñoom Tafa Mbar, Rijaaleen ñëpp, gaa yi toog di gën a moso waatu ne rek war naa newaat ku mu newaat ci affaire yi. Làmb la quoi, noonu la demee.
Marché Colobane.
Waa, di sant marché Colobane yëpp, maquette man yeeg tailleur yeeg, di sant sunu benn tanta Tamagu, Moom mi nga xam ne mbër yëpp la yemale fi ñun, mooy yaayu mbër yi gaay, ñoom mère Dieye, ñoom Aïda Diallo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis na ni ñu yaatale fii quoi, wóor na Yàlla.
Léegi damaa bëgg nga jàkkaarloo caméra bi, wax ak Giro Seras ak Caatu Ngéwél.
Giro Seras ak Caatu Ngéwél, du ma insisté di ko ñoom ñaar, lu Yàlla xam li ma leen yóbbee, ñu jël xale bi, ku ko ci jël, jël xale bu saf saf, dinaa la duma, dinaa la daan, ma duma leen daan leen. Xeexal ñoom, duma leen daan, te suñu taxaw ma fekk leen fa. Wallaay du ma ci bëreeg ñoom ñaar 2 minute, c'est tout.